Vraiment, je suis très très honoré, hein.
Merci.
Kontaan na trop ci acte bi ak geste bi. Mais nag li ma gën a bégloo, ginnaaw bi ma nuyu nit ñëpp ñi nga àndal, nuyu àdduna bi nga xamante ni bii lii ci ñoom la jëm, mooy ñi nga xamante ni bi nañ ko gis ci réseaux sociaux yi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, Sénégalais ak foo mën a ne, moo xam yaa ngi ci biir Sénégal wala nga nekk ci diaspora bi. Mais benn wax rek lay wax ci loolu, mooy c'est le Sénégal qui gagne ak foo mën a ne. Li am rafet su amul woon mu ñaaw, te dafa rafet. Xawma lu nit mën a wax, waaye lu rafet moom lu rafet rek la mën a tudd.
Dëgg la.
Parce que nit dana xam lu ko war te du ko def, wala nit xam li ko war di ko def te àndut ak acte. Mooy geste ak acte moom ngeen boole. Mais sama xel dal na. Li sama xel dale mooy gis naa ñi nga àndal. Da nga nekk ci buntu àdduna di xale. Boo dee xale nag, soo bëggee yàgg ci li ngay def te bëgg mu jariñ la, jariñ koo am, parce que benn objectif nga am, mooy nga tedd ci li ngay def, teral ci koo am. Te teraanga nag, pour man, su ko nit ki amee, bi ci dàq mooy bi nga njëkk am, teral ci sa ndey. Bu la Yàlla dimbali nga am chance ndey ju sonn, mën na la jariñ, waaye da ngay fexe ba bokk ci doom yi gën a gën, doom yu am jom, mën na laa gën a gaaw a jariñ. Yàlla suñu boroom moo mën nitam, te ni mu mën a nitam mooy barke bi mu def ak daraja ji mu def ci suñu liggéey muy way. Yàlla ci def barke ba tax mu génnee mu yéem doomu aadama. Mais pourtant su nit ñi réfléchiroon tuuti, wóor leen a yéem, mais Yàlla la ñu xamul nu ñu koy def. Parce que li ñuy way, par exemple benn morceau bu mel ni nettali, da ngay toog ak sa waay léegi ne ko: waaye sa waay, man naa laal def yow tamit ba nga mel ni bett nga ma de. Da ngeen koy waxtaanee couramment, te soo ko woyee Yàlla def ci barke, mu doon leneen ci nit ñi. Te li ñuy woy lépp, chaque jour nit ñi waxtaanee ko. Mais bu la Yàlla dimbalee ba nga tënk ko, def ko ci morceau, way ko, bu génnee yéem nit ñi, et pourtant li ñuy wax couramment la. Kon loolu Yàllaa ko def. Bi ci des mooy Yàlla bu la dimbalee nga bokk ci ñi nga xamante ni duñu wax ni moi je suis le fils de diw, diwee sama baay. Bonul, parce que Yàllaa ko dogal. Wala bu la Yàlla gën a dimbali ba bokku ci ñi ñuy wax sax diwee sama baay, nga war a mën a wuti, gën a wuti jom, parce que ndey ju baax ju liggéey ci sa biir kër baay, len dong moo ko mën a feeñal, mooy doom ju am jom. Te jom nag yi mu tënk dafa bari. Le mot jom bi ci jiitu pour man muy fulla, parce que fulla ak fayda soo ko amee dara du la fëkk. Nit ay am oto di ci tiitaru, xamul sax moom kan la, moom nit doomu aadama. Oto weñ la, Yàlla daf la bind nit defar ko. Avion weñ la, Yàlla daf la bind yow doomu aadama pour nga defar ko. Loolu ngay war, moo war a tiitaru ci yow, parce que Yàlla lu mu sàkk doomu aadama la ci gën a bëgg.
Waaye nit ku nekk tolluwaayam da nga koy nangul doomu aadama bi. Li nga def nii, non seulement ça fait plaisir, mais pour man c'est très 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 généreux. Dama daan toog ak sama benn magu artiste, bu may waxtaan ak moom, moom c'est vrai que ce grand frère là, mais sa nawle la, muy Youssou Ndour. Moo tax bi nga ñëwee fii ak ku mu mën a doon ci artiste, yéen ñëpp, lu ma leen mag mag mag, lu ngeen ma respecté respecté respecté, sama ay nawle artiste ngeen, parce que ñoo bokk lu ñuy def. Te gis naa ni yàqu leen ko, parce que su dul woon loolu du ma la recevoir. Man am naa fulla, am naa fayda, Yàlla xam na ko. Mais xam fi nga jëm ak fi nga bëgg a jëm ak surtout sa objectif mooy teral say waajur, lu ma ci mën danaa ko def, ndax man dara dara ci àdduna feesu sama bët lu dul sama waajur. Lu ma mën a am, fu ma mën a ne, lu ma mën a doon, fu ma mën a toll, ginnaaw Yàlla suñu borom, du kenn du lenn ku dul Adja Ndeye Ndiaye Seck.
Maa ci xam dara, man mi dëkk ak yow.
Àdduna dafa am jaar-jaar bu nit ki war a jaar, te su gëmee ni jaar-jaar bii mu war a jaar dafa am ku ko tracel, te kenn mënu ci dara ku dul Yàlla suñu borom, parce que moom moo la ko tracel. Booy gëmm sax di nga fa àgg, parce que Yàlla suñu borom du ay njàccaar rek la bind. Am na ñeneen ñu bind ñoo xamante ni bii ñii doxuñu, ñii waxuñu, ñii gisuñu, ñu dégg ñu gisuñu, waxuñu, te pourtant fu nu jëm daan fa àgg. Yow mi gis, di wax, di dox, di yëg, bul jàpp ni yaa leen gën, ndax fa nga jëm, objectif bi nga am, ñoom it am nañ objectif, te pourtant gisuñu, dégguñu, waxuñu, te daan àgg, parce que Yàlla leen ko teg, te xam na fi mu leen jaaral ba ñu àgg fu ñu bëgg a àgg. Moo tax lu ci nit di dëtmal, def ci sa fulla ak sa fayda, def ci sa jom, Yàlla mën na la dimbali nga àgg te doo am benn obstacle. Da ngay jàppee ni da ngay ñëw seet si ma, dama am lu ma neex torop. Bi nga ñëwee ba egsi ak say nit, li ma neexoon daf ma gën a neex, ndax lenn dong moo la yëngal. Succès neex na torop, la gloire, mais xam nga lu ko dàq mooy jom. Boo amee jom doo faale succès, parce que succès, nit dana am succès bu talaam àggul, nit dana am talent bu succès am àggul. Dina tënk tuuti rek pour gën la conseiller ci àdduna. Yoon bi gudd na, sori na. Waaja way na ko, benn waykat bu tudd Alioune Mbaye Nder, nee na yoon wi lee de sori na te metti na te gudd na, ay jafe-jafe jafe rek la, ndax yoon wi ngay jaar pour gis buntu yoonu tekki dafa metti. Wolof Njaay def ni lu jot yomb. Wolof a ko wax. Ma ne ko non, non, mën naa jot te du yomb, ndax am nañu yor caabi bunt, jël caabi bi dugal ci bunt bi, ci serrure bi, te mën na ko tijji. Foog ñu wuti walla moo xam ku dajji bunt bi la, moo xam ku naxanteeg serrure bi la, moo xam ku am système la pour ubbi bunt bi. Mais yow caabi bi mënoo ko ubbi te yaay caabi.
Te mooy caabi bi. Oh. La ilaha illallah.
Li ma lay wax nii, C'est des choses qui m'est propre, yoo xamante ni bii dama je c'est le cœur qui parle. Parce que tu es mon fils et tu es mon ami. Tu fais partie des musiciens yi nga xam ni que am na fu ma leen teg ndax jom. Man dofuma, jinne jàpp ma, yéen ñëpp lay xool. Ma leen di xool ci télévision bi. Mais loolu du yéen. Wax naa la ko kër Wally, nga ñëw di jaale Wally, fekk ma fa, nga wax jox Wally, Wally jox wax la, ma wax la wax Wally, yéen ñaar. Te li ma leen wax mooy bu yóbboo ñëpp xam ni man Alioune Mbaye Nder, li ma Yàlla defal dama ko xam bu baax. Bokk na ci lim ma defal li gën a am importance ci man mooy moom suñu boroom fexe na ba ma xam ni man sama xarit la. Et xam nga lu tax ma wax loolu? Xam nga sa xarit doo ko teg lu metti, sa xarit danga ko yéene toujours lu baax. Waaw, comme nag moom mooy Yàlla te foog mu teg, parce que ku mu bindi ci àdduna foog mu am lu mu la teg. Te comme man jàpp naa ni sama xarit la, te sa xarit doo ko teg lu metti, fexe na ba def ci man loo xamante ni bii lu ma teg te di ko teg nit ñi du metti. Ndax waa jële waykat ba booy bi tudd Alioune Mbaye Nder am na lu mu wax. Xam nga lu mu wax? Nee na sa waay doo ko yemale gaañ yi, ndax sa waay soo ko yemale gaañ yi dootul sa waay, ci gaañ yi la. Te comme man Yàlla man duma ci gaañ yi, ci waayam yi laa. Mu jox ma exemple ni ma kaay ma ñëw, mun ma kaay ma jox la exemple. Man ko luy exemple? Ma dama lay jox exemple bu patent boo xam ne adduna yëpp dañ koy gis. Man ko waaye dimbali ma waay. Mun ma Ousmane Sonko du ma yor projet bi. Man ko waaw. Mën na jàppale Ousmane Sonko nu toll? Man ko bari nañu. Mu ma ñi ñu tëj ngir Ousmane Sonko ndax projet bi ñun toll? Man ko bari nañu, mais ñooñu ci gaañi lañu. Man ko ah, mun waaw, mais Diomaye waa ji. Waaw, ñi ma mënoon tànn bari nañu trop pour ñu nekk candidat ci gaañ yi. Waaw, mais dafa am waaj. Waaw, loolu la ma Yàlla defal. Moo tax lu ñëw rek, lu mu diis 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 diis, Yàlla dimbali ma ba ma am lu ko atténuer, lu ko saddal ba mu sedd. Nit ñi sax dañ may ñeewantal parce que c'est normal, doomu aadama lañ te dañoom yëg-yëg ak cofeel ak yéene. Mais damay dalal xelu ñëpp ni Yàlla mi war a def te tegaate mooy teg doomu aadama bi lu ko neex. Te dafa am sëriñ bu baax di sama sëriñ, yal na Yàlla yokk leeram, muy sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Nee na il s'en fout et puis c'est tout.
Oui.
Yàlla, il s'en fout et puis c'est tout. Amul wax, c'est lui. Bu la Yàlla defee ni mu la def yow Sidi, kenn mënu ci dara. Il s'en fout et puis c'est tout. C'est Sidi Diop moom lay joxar bi. Am na benn moment boo xamante ni bii Alioune Mbaye Nder wayul wala boog buy way bokk ñu koy déglu nangam nangam, am na lu ko causé te xaj na du ma ko mën a wax sax instant bi. Mais li ma ci mën a wax rek ci gàttal mooy amoon na lu tax. Waaw, te li tax xaj na ci jamono yu weesu sax nit ñi am nañu xaw comprendre. L'occasion viendra, incha Allah, dinañ ci mën a waxtaan bu baax bu baax a baax a baax a baax.
Ñu ne ko guddi gi, ah, émission guddi gi.
Waaw, mais def ma ni moment bi ngay toog sax nit ñi di la anandee rek nangam nangam. Yow kaay ma wax la li ma lay defal yow sama xarit. Man ko mu ne ma am nga ñoo fi nekkandool, say morom la ñu, say nawla lañu. Man ko mun ma wax, mais yow dinaa fexe ba kenn du la fàtte. Man ko Yàlla noo koy defee? Mun ma damay créer Wally Seck. Coono ko jur mooy bàyyam Youssou Ndour la mag, mais bu doxee kenn du wax Youssou, kenn du wax Thione. Daan naan ay waay ak nog ndeer. Man ko ah, mun ma duma ci yem. Am na keneen xale bu tudd Sidi Diop day ñëw. Bu takk laasa yi sax day xool nu mu koy pese. Ndax maa ngi xalaat Alioune Mbaye Nder. Pour bu génne ci télé bi rek Assane ni waaye xoolal Sidi, waaye xoolal lii da Nder. Te Sidi du ci man dara. Am na keneen diw ak diw ak diw ak diw, pour ne pas citer, parce que sànq wax nga ko. Loolu du man, Yàlla la.
Yàlla def ci xolu nit ñi ni diw mi mi ngi fi, xëy na lii moo ko dal, mënagul def lii, mais dinaa ko jaarale ci ñii pour ci ñëpp, pour ñu koy fàttaliku. Te pourtant moom ay ñi moroomam ñoo fi nekk ndoon, mais bu Sidy Diop doxee, kenn du ni si diw lay nuróol wala diw lay toppandoo. Su Wally doxee, du ni diw lay nuróol wala diw lay toppandool. Kenn la ñuy wax ni moom lay nuróol wala moom lay xaw. Te loolu Yàlla ko dogal, du man.
Nder a créé beaucoup de Nder.
Donc mu nekk loo xamante ne bi dama koy sant Yàlla suñu borom.
Le chanteur des chanteurs, c'est normal.
Bu may jouer soirée, musiciens yi ñëw di seetaan si, damay sax jaaxle parce que damay xam ni li cofeel la. Te li koy firndeel, li koy dëggal mooy lii, déplacement bii mu def, parce qu'il n'est pas petit lui, hein, il n'est pas petit, c'est un grand monsieur. Ñun xam nañu, xamee nañu, dañuy déglu, defuñu. Te yaa ngi jëm ci salle bu mythique yoo xam ne xaj na bi may def Zénith ak léegi, boobu seetlu peut-être def na 18 ans ak léegi. Bi ma koy def, Magic System laa woo, moo def première partie. Waaw, temps yooyu lay Gaawo gën, premier Gaawo n'est pas Gaawo. Mu ñëw jouer, après ma ñëw jouer sama concert Bercy, Zénith, New Morning, Bataclan, Olympia.
Olympia, Rio Loco.
Yooyu yëpp non, man France sax laay wax rek, France rek laa yem. Yaay ay festival la, mais France laa yem ci salle yi nga xamante ne bii ñu ngi ñaan Yàlla ngeen dem fa, ñu dellu fa. Te bëgg naa incha Allahu taala, comme ni ma ko waxee, 30 ans bii nga xamante ne bokk nañ ko, ma def ko muy sama 30 ans de carrière, ma woo leen ci yéen ñëpp, ku ci nekk ñëw spontanément wan ma sa cofeel. Bis bu may jàpp date incha Allah ca France, ca Bercy, nii nga ñëwee nii, noonu laa bëgg ëllëg yéen ñi bokk ci album bi yëpp, ma regroupé leen, ngeen ñëw ñu dem Bercy, bégali Sénégalais yi fa nekk, parce que ñi bëgg Alioune Mbaye Nder, bëgg Sidi Diop, bëgg Wally, bëgg anyway, ñu bokk benn scène bari na, te ñu ngi ci diaspora bi. Te loolu ñoom ñoo ko moom ci ñun, dañ leen ko war a jox. Ma lay ñaanal Yàlla, guddi gii nga toll nii, xam naa fi nga toll, xam naa sa yëg-yëg. Benn objectif rek nga am, mooy Zénith fees dal. Amoo beneen problème. Man loolu laa xalaat, parce que man xam naa li ngay wax nii. Dal na ma fii bi may def stade Demba Diop.
Sargal Tyson 97.
May joué stade Demba Diop, benn problème rek laa amoon. Na stade bi def 100 millions, je m'en fous. Xaalis bi intéressé wu ma. La ma intéressé woon mooy défi. Parce que li xew ci artistes yi te mu pesant, mu xaw a dis ci ñun, mooy nit ñi dootuñu wax ndax neex na, dan naan ndax fees na. Donc problème musicien bi, artiste bi, problème am du nekk problème mu xaalis. Benn défi la am ndeysaan, muy moom dafa bëgg a jóg pour bëggal doomu aadama yi, mais li mu jox Sénégalais yi nañ ko ko delloo. Te nit ki amul lu dul bés boobu. Donc maa ngi woo askan bi yépp, en commençant ici au Sénégal, ñi ko mën te de mën déplacé wu, bu ñu wax kii mooy sama musicien wala kii sama musicien la, ku ko mën ni nga ñëw nga jàppale ko, parce que xale la bu nekk ci yoonam te dañ ko war a gunge. Lii mu def nii, su ko mënoon def ci Sénégalais yëpp, waxuma la artiste de, dana ko def ci kër yëpp pour rek bés bi mën a am réussite totale. Yaakaar la ci am, am talent boobu ba léegi mi ngi ci am fit lool. Ma gis ko mu gëm boppam, bëgg a teral waajuram, bëgg a nekk kenn ci adduna bi ci li muy liggéey. Ngeen bëgg ko, ba cofeel googu ngeen am ci moom moo ko poussé à ce que mu dem jëli ces grandes dates là. Te nit ki moo ne danga ko bëgg wuta sol carax doog ko nangul, warul jag jël njaga njaay doog ko nangul, warul late doog ko nangul, te doo contribuer ci carrière am. Soo bëggee fu mu tudd Sidy Diop nga kontaan, da ngay contribuer ci carrière am. Contribuer ci carrière am mooy fu mu wootee nga ñëw, lu mu génn nga jënd ko, fu ñu koy wax wax ñaaw sax bu fa taxaw nga défendre ko, Parce que c'est le Sénégal qui gagne. C'est un Sénégalais, c'est le fils de notre pays, notre cher le Sénégal. Il faut l'appuyer. Moi, j'appelle tout le monde. Man papam la, xaritam la, sopp na ma. Te àdduna xam na ko. Comme ñeneen ñi ni ma soppee, te àdduna xam na ko. Je parle, maa ngi ci réseaux sociaux yi. Li may wax du lu ma fomante. Am naa fitu wax ko ci seen kanam, parce que ñoom may nañ ma ko, wane nañ ko fu ma nekkul, wane nañ ko fu ma ne. Mu nekk lu fort ci man, loo xamante ni man maay dellu di gërëmaat Yàlla suñu borom ci respect bi Sénégalais yépp am ci man, mais en particulier ñi nga xamante ni bi ñoom la bokkal métier mi, mooy les musiciens instrumentistes, les chanteurs et les hommes de médias. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di lancer waat encore un appel Sénégalais yépp, ñu ñëw jàppale suñu doom, gunge ko mu am ndam, parce que su amee ndam, c'est la musique sénégalaise qui gagne. Noonu laa ko gisee te noonu la ko ñëpp war a gisee. Li mu def nii dara ñaawu ci, lépp rafet. Nañ ko gunge ba bés ba, bu gestoo gis ñu ma war a gis, gën a am fit, parce qu'il est appelé à faire Bercy, pourquoi pas?
Bien sûr.
Man may def Bercy léegi def na presque 20 ans. Noo ko defee léegi, ñu ngi ñaan Yàlla dem defaat ko. Pourquoi pas? Moom daf ko war def, ñeneen ñi dañ ko war def, parce que c'est la fête. Et voilà, donc maa ngi lay ñaanal Yàlla, di wax ni que yal na la Yàlla taxaw ci barke mag ñu baax ñi. Yaakaar gi nga am, Yàlla du tas yaakaar nag. Waaw, Yàlla moom may faral dégg nit ñi ñaan Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Non, non, Yàlla du tas yaakaar. Da ngay wax Yàlla bu yaakaar tas. Waaw, Yàlla du tas yaakaaru kenn. Booy ñaanati, bul waxte Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, Yàlla bu yaakaar tas. Parce que Yàlla moom amul lu bon, lu baax rek la am. Waaw, te loolu laa gëm, sama xarit boobu. Waaw, donc maa ngi lay ñaanal fils. Ah, wax ji bari na parce que voilà, sama xol moo doon wax. Ah, c'est vrai que jot amul, mais li nga def nii aussi dafa rëy ci man, te bëgg naa Sénégalais yëpp xam ne que lu sincère la ci yow. Délégation bi nga àndal, macha Allah, te sa entourage gis naa ko, macha Allah. Gis naa ni ñuy waxee, gis naa ni lay jàppale, gis naa ni lay gunge. Entourage dafa am solo trop ci artiste, parce que un artiste peut être fougueux, hein. Il a son talent, il a le succès et tout, tout ce que tu veux. Donc il faut qu'il y ait des gens à ses côtés, non seulement pour lui remonter le moral, mais aussi pour lui parler de temps à autre, parce que c'est bien. Ñun artistes yu ñëpp, parfois, voilà, on est out. Il faut nit ñi diñ dellu si li nga war def, lii nga war def, lii nga war def. Fii yéen a ngi fii sama kër, bu ngeen xoolee nii, y a rien de musicien. Amul sama photo ma téye micro, amul dara. Lii ngeen fi gis, kaamil alxuraan. Waaw, léegi nag c'est Alioune Mbaye Nder. Ça, vous êtes chez Alioune Mbaye.
Rendez-vous le 29 juin.
Waaw, rendez-vous le 29 juin, incha Allah. Mais yow, benn problème la am nag. Il faut nga wutal ma place ci sa wet pour bu ñuy dem quoi, incha Allah.
Ngeen dem.
Yaa star bi, yow laa bëgg a dandal. Ah, yow laa bëgg a dandal daal. Man daal fi ngay toog ci avion bi fa laay toog, incha Allah. Waaw.
Man yaay sama
Waaw, bu fekkee ne boobu daal moom mën naa ne. Gars yi, je donne ma parole.
Man yaay sama star.
Waaw. Sidi daal fi muy toog nii fa laay toog. Waaw, dinaa bëgg naa ñëw gunge ko. Ah, incha Allahu taala. Waaw.
Fi Sidi toog lay toog ci avion.
Waaw, ci avion bi.
Rek la loolu Fall.
Loolu daal.
Ndax nee na Sidi mooy star.
Waaw, mooy sama star.
Mais man mooy sama star. Fall, même chambre yi sax na takkaloo.
Waaw, jeex na.
Mais nag loolu kenn waxu ko, moom moo ko wax, ko nangul.
Waaw, donc macha Allah, ñu bàyyi sëñ Mbacke nga tëj comme yaa ubbi.
Waaw, xanaa moom mu def ñaan.
Mu def ñaan, waaw.
Non, dafa ñaan rek.
Nii moom.
Waaw.
Non,
Non, xam nga Sidi. Jërëjëf. Wax dëgg Yàlla, kàddu yu fi jib yëpp ay kàddu mbégte la. Dem nañ fu ne, dégg nañ lu ne, waaye sànq bi nga waxee ne sama xol mooy wax, nangul nan la ko. Xam nga nit bu la bëggee rek moo lay wax ne la jaaral lii, defal lii. Alioune Mbaye Nder ci musique sénégalaise, toog ak doomam Sidi Diop, Naan ko defal lii, moytul lii, waxal lii. Waaye kon yow la nga doon xool ca moom ne boo ko seetaanee ndeer ngay gis, tey nag firnde ko ko. Ndax li nga ko wax yépp kii xam naa ko de. Bi ngay wax mu takk noir fiemam yi di mel ni ku la déggul, aka laa dégg, aka laa dégg. Dégglu na la ndax nopp bu baax bi la la jox, bii du dégg moom. Nopp bu baax bi rek la la jox. Te xam nga olof nee na ku ñuy digal ngay dégg kenn mun laa tee jariñu, waaye ku ñuy digal doo dégg kenn mun laa tee loru. Kon yow li nga mel dal la koy nangul, di ñaan Yàlla sunu borom guddal sa fan, Yàlla na la Yàlla wéral. Lii dafa neex, lii dafa neex, ndax tey boo dajoo nag sëriñub daara, ndongo daara bi fu mu daje ak moom lam ko jàngaloon bu ko tariwul la, kooku du woon élève am, ndax li nga jàng rek ngay tari. Waaw, kon nag ni ñu waxe woon mu ne dafa ñëw ngir nga ñaanal ko, ñu ngi lay koy sàkku ci yow. Ndax nag li nga wax fii léegi lépp da nga ko jël teg ko ci kaamil Alxuraan, boo ko ubbee fekk ko fa.